Asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV. Maa leen ko doon dig di ñëw chaque mardi, jeudi, samedi, mais tey moom lii xew mënuma koo toogaale ak sëñ bi, ndax dama dem Pikine fekkee gars yi di sulli ay gàllaaj yu doy waar yoo xam ne man sama wàll bopp damaa yéemu. Lu si mel ni ay bopp liir, ay bopp fas, ay bopp nag. Lu ma si gën a yéem nag, nit boo xam ne ñëpp dañoo yaakaar woon ne nit bu ñëw suul la, nekkate dañ ko defar comme néew mu gudd, comme nit bu ñu suul daal. Nekkate gàllaaj la am ba fees dell. Sëñ bi, war dëgg Yàlla soxlañ ay leeral, nga def ñu foofu ay leeral yu doy waar daal.
Jaw, macha Allah, maa ngi lay delloo nuyu bu baax a baax, di wax rek xëy na di santaat Yàlla, di wax jamono fi mu toll nii rek, comme li ñuy faral di wax. Xam nga damay wax ni tey buñ nee sa yaay liggéey na, sabab bi foofu la, ndax tey bëri na ñoo xam ne liggéeyoon nañ leen, fecc nañ ko, fecc nañ leen seen liggéey te yëguñu ko. Maanaam non pas lakk. Xam nga tey bu dee fas, buñ ko lakkatee dootul jàpp. Maanaam bu dee liggéey boobu dafa ànd ak fas, tey loolu nga wax ni dafa mel ni néew te du néew. Déjà buñ ko dindee, détaché ko rek, liggéey bi day daal di toj. Boo gisee ñu def ko boobu néew, daf lay wër ni kañ fa tëral mu ngi tëdd ni néew nekk ci biir këram te mënatul bouger. Waaw, voilà. Fi ma lay ñëkkee mooy, gis nga, dama lay dimbali tuuti ci ay, est-ce que xam nga ni tey néew yu ëpp yu ci bari, tey boo demee jël nañu martu ak tournevis, dindi seeni bëñ, dugal fa téere.
Seeni bëñ, ay néew.
Si, parce que bu fekkee dañ ni da nga nekk ci loo xam ne da nga bañ wax bi jug, ku ne xam na ni néew fi mu tëdd dootul wax, ku ne xam na ni néew moom c'est fini. Léegi dañ lay jox benn téere boo xam dañ naa la fexeel ba mu dugg ci gémmiñu néew ki. Léegi nit kooku moom day mel ni néew, dootul mën a waxati loolu ci àdduna. Maanaam fu ci xelam demee sax ba moytul, bu fekkee dañi dafa dëgër bopp ba ni day xeex dara, wala tey par exemple nga yoreel mu yoreel la, nga dem def loolu, ñu dugal ko ci bopp, ci gémmiñu néew bi. Léegi nit kooku tey bu dëgëroon bopp, fixé ni tey damay dem fayee ko ci diw, doo moytul doo àgg. Par exemple dañ la koy gala ñaar la rek, dañ naan la lii da nga koy def mu jàpp nii, wa ilaa lii boo ko deful dafa koy tëral. Même chose te damay faral di wax ni tey bëri na sëy yoo xam ne actuellement jabar a ngi nekk ci biir néeg di sëy, wala jëkkër a ngi nekk ci biir kër, te Yàlla mi ñu tiim loolu lañ ko def ba nga xam ne moom comme néew la mel ci kër gi rek. Am na ñoo xam ne fi ne duñ dogal, duñ dindi, duñ wax, parce que dañ leen a yeew ba nga xam ni di nga gis nit di dox nii jaw, yor loxoom, yori bëtam, yori léppam, te moom ci boppam correct, maanaam normal du jëmmi boppam, dafay dox nii rek, mais day mel ni néew buy dox rek, xamul lu xew ci dara. Parce que bëri na jigéen ñoo xam ne tey ñu ngi dem di sëy, dañ leen a maanaam, xam nga mës naa ko fi wax, nee naa am na luy faral di nekk ci néew. Da ngay gis tey nit ki bu ko amee takk ko ci loxo càmmoñam bi, wala mu bu rombee jigéen bu ko riisoo, lu mu ko wax da koy def, day mel ni néew, riisu rek na ko laal rek ak partie gauche bi. Parce que bépp liggéey bu bon boo gis rek gauche lay doon. Xoolal ci càmmoñ, dañu la lépp lu bon càmmoñ ko koy laale, n'est-ce pas? Lo bañ na ko ba lu bon boo koy raxas càmmoñ ko koy raxas, waaye bu dee liggéey bu bon dëgg te ñuul, càmmoñ lay doon. Moo tax ñu naan la am na xaatim yu bon dëgg sax boo koy bundi doon nekkee doo càmmoñ, càmmoñ nga koy dugalee ngir bon gi. Parce que dafa am loo xam ni dafa ànd ak jay goo xam ni maari day taali. Moo tax gis nga armeel yi, man damay wax ni niñ ko bayee nii war nañ koy def, waxuma la chaque 6 mois, di dimbali sax ñi ci nekk. Gis nga bëri na tey ñu suuloon seeni liir, tey boo demee sulli doo ko fa gis.
Mais lu ma gën a yëm mooy bopp liir bi ñu gis foofu ñu def si ay xaatim, ay pettaaw, bopp liir, loolu lan la?
Waaw, xam nga bu dee ci liir, xam nga liir sacrifice lu ci ëpp liir la lay laaj, wala ci sa jëmmu bopp bu dee ci jinne. Te xam nga liir lu ci yéeme mooy, xam nga booy dugg ci ay armeel, ci bunt bi rek nga koy suul, te en plus doo gas ba mu xóot. Moo tax waa tuuti rek, moo tax bëri na ñu suuloon liir, tey bu ñu demee sulli duñ ko fekk. Bien sûr, parce que même néew, même tey bu fekkee da nga jël tey yaa ko wax comme lu mel ni bopp fas, xam nga nit dafa am lu moom ci boppam te léppam nopp la. Tey boo xoolee ci biir nopp bopp yooyu ñu fa sulli, boo ci xool ay pont lañ daaj ci biir nopp yi wala ay puso. Loolu foo ko fekkee rek wére di xel lañ def nit ki. Xanaa xamu bëri na do, bien sûr, bëri na ñoo gis tey ñuy taxawaalu noonu lañ daaj seen nopp yi ba tout le temps dañuy dégg li ñuy dégg te duñ ci mën dara, parce que xaatim baa ngi ci biir nopp bi ñu ko dugal, daaj ko, daaj ko. Léegi nit ki bu fekkoon tey dafay toog di ataay pour mu sànni baraada bi du ko tey, bu fekkoon tey dafay toog di lekk dootu ko bëgg a tee lekk, parce que day mel ni xam nga mu ngi mel ni ku toog sa noppi jaw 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 jaw, da ngay dem ba da ngay énervé. Léegi liggéey bi ñu ci def noonu dañ ko def uniquement mel ni buñ la jamee yow fi nga toog dootoo tranquille, maanaam dootoo bëgg a toog ci nit ñi. Mara day taali, ça dépend. Bu fekkee nag dañ la cee booleeg xabtal, mooy ki nga xam da koy def wéru di yaram ba pare mu dem taxaw ci oto bi, taxaw ci tali, oto ñëw fel ko mu dee. Même chose fi mu ne bëri na ñoo xam ne tey mënatuñoo ñëw fi ñu dëkk.
Liggéey yi ñu leen def ci armeel moo tax. Yow xanaa am na ñoo xam ne mënatuñoo lijjanti dara ci àdduna, mooy dañoo jël seen tur taxaw ci néew sangoo ko.
Maanaam taxaw si kaw ba bàmmeel.
Si bu bees sangoo ko, waaw. Ba pare gis nga loolu bu ñu la ci jàppee tibb sa tànk def ko ca jaw nit kooku mën xoolal billaahi bu ibbi woon société bi gën a mag dootul mën a xëy génn këram.
Mais est-ce que loolu nit mën na ko ñaanal ba loolu tamit?
Xam nga liggéey ñaar la yi gën a compliqué laa lay wax. Xam nga tey bi ñu defee, xam nga tey bëri na liggéey ñu defee toj na, waaye bëri na yoo xam ne bu fekkee da ngaa sulli tey kiiwu liir bi rek bàyyi lañ def ca biir maara day tay. Nee naa la néew yu bees yu ci ëpp amatuñ bëñ.
Dañ koy toj dugal si gàllaaj.
Dañuy jël marteau ak genre tournevis dóor dóor ba ñu wadd ñu dugal téere bi.
Kon léegi
Parce que dañ naan la fexeel ba mu dugg ci biir gémmiñ gi rek.
Waaye léegi ana gardien yi nga xam ne moom loolu lañu teg si biir?
Bëri na ñuy garder ay armeel tey ñoo dàq kër ci àdduna. Bul gis li ñu luyee nii de, parce que loolu la ñuy wane, waaye boo demee fu ci ne, est-ce que xam nga ni ba ci cëru liir yi dañ koy détaché di ko jaay, bari na ci. Xam nga loxo càmmoñu liir fi ne mën nga cee def loo xalaat ci àdduna, loo xalaat ci àdduna mën nga ko cee def. Léegi nag ci liggéey bu bon boobu dëgg nag ñoom da nga koy gis jaw. Am na ñoo xam ne tey boo leen tëkku woon léegi doo fanaan. Loolu lañ yor si bu ngeen tëkkonte woon léegi léegi doo fanaan.
Parce que loxo càmmoñ bi.
Moom la ñuy jël dugal ci loolu ci digg bi ëw ko. Gis nga buñ ko ëwee dafay mel ni lu nekk seetu jaw. Lu ñu bëgg a def moment boobu dañ koy def, parce que liggéey boobu liggéey bu bon la. Te liir bu bees boo xam ne dañ la bis bi nga ko suul balaa delsi nga mën a am loolu. Da ngay gis ñiy garder armeel yi tey boo suulee liir léegi ñu jël seen téléphone woo kenn ne ko ñëwal am nañ benn.
Allahu akbar, ay sëriñ la ñuy woo.
Dëggoo lu ma la wax, duñ ko gëmee. Mais yow laajal li ma la wax, sama mbokk mbëri boo leen laajal tey loo leen ni woon tey boo ko defee daan ñu jël seen téléphone ne xaaral ñu woo diw. Woo ko kooku ni ko ah moment bi amagul de, mais xaaral fii ak suba. Kooku da koy jaral muy ñaan naan Yàlla nañ suul liir, Yàlla nañ indi liir tey tey. Am na tey loo xam ne même ci néew nga koy def, ci làmb, ci mbër day dem ci mbër. Tey boo laalee sa loxo ci ngembam sa sidit yëpp ay dee, da ngay mel ni néew buy si.
Waaw, am na, am na.
Sa sidit yëpp dara dootul fonctionner. Loolu ci néew lay jóge.
Day gis mbër su jëlee loxoom dugal ko si ngemb.
Loolu ci néew lay jóge pour nga xam si même biir no même nopp néew boobu it la nit ki di maanaam par exemple ooc xaw ma da ngeen koy déggam déet kaay mu ñëw. Gis nga tey wallahi Yàlla xam na ko jaw nee naa la bëri na néew yoo xam ne même buñ leen suliwul lépp lu féete si ñoom seen càmmoñ yóbbu nañ ko. Lépp lu féete seen càmmoñ, du tànk ba, du loxo ba, du nopp ba, du bët ba.
Lépp dem na.
Parce que même tànk càmmoñ boobu ngay xabtalee nit léegi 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 ba mara détail pour nga moo tax nit di dox di sol daal am solo, parce que nit bu ñu tibbee sa tànk rek pour foofu pour nit jàpp la ci côté boobu dafay yomb, parce que ku ñu tibb sa tànk sa jëmm bu taxaw la. Xam nga tànk fu mu dox rek jëmm bu taxaw la. Léegi bu ñu ko moment boobu ñu ko tibbee nag mara détail, rawatina moment bi ñu koy tibb mu tombeek sa takkandeer côté boobu la féete. Xam nga takkandeer lu garaaw la, moo tax nit mënul tàggoog moom, foo tourné gis ko. Léegi nag moment bi nga xam ne nag xam nga day am moment boo xam ni naaj bu tàngee dañ naan la boo taxawee sa takkandeer xool ni mu lay féetee kanam. Léegi nag kooku bu ñu la tibbee bu ñu la jàppee mara day taali.
Yow c'est fini.
C'est fini. Léegi nag bu ñu la jàppee dem def ko ci néew mooy ki nga xam ne tey da doon yor liggéeyam carrément te tey mënatoo xëy génn ko kër ga mu dem liggéey. Boo tuddee foofu ak ku ko rey la yom, parce que liggéey bi ñaar lañ ciy def, na bàyyi liggéey baa mu dee. Léegi moom bu fekkee dafa oyof bopp day forcer ni day dem liggéey, ñu ni dee na ci sens yi. Xanaa xam nga bëri na ñu xabtal ñu topp ay nit di rey rek, loolu lañ leen defal ci laalu ci lu jëm ci néew.
Donc loolu danger la.
Sànq tiimoo ko doo am jàmm.
Sëñ bi tey yéemu naa.
Non, gis nga niñ ko nekkee di ko génne nii, dañoo war di def chaque 6 mois ñu nettoyé waat armeel yi, boole ñu bañ a defeti benn gardien, ñu jël sept gardien. Xanaa ñoom ñëpp du bokk kenn koo xam ne nag moom wóor na ko ragal na Yàlla. Mais nee naa la billaahi lazi bëri na néew yoo suul jaw, boo demoon suuli fa dara nga fa dootul fekk.
Est-ce que nga foog li def Pikine duñ ko def armeelu Sénégal yëpp?
Kon musiba am. Kon de di nga dem ni fii laa dencoon diw maara day taal.
Parce que gars yi dañoo jàpp ne.
Waaw.
Armeelu Pikine moo gën a taxaw si daal.
Parce que am na ñoo xam ne tey bu ñu jëlee sa yére dem xotti bàmmeelu maanaam néew biir ba dugal ko ca, lu ñu la bëgg a sol ci feebar moment boobu, bu ñu bëggee téye sa tànk téye sa tànk, bu ñu bëggee jàpp sa biir jàpp ko, ba ci wàllu am doom, ku ne xam na ni néew dootul jur. Am na ñoo xam ne foofu lañ leen di denc.
Daal néew nit mën na si def lekk.
Bien sûr, bu ko gis nii rek, bu ko gis nii. Te armeel dafa am waxtu woo xam ne boo taxawee ci kaw néew, xaw nga tey perkaal boo demee jënd ko nii rek perkaal la, waaye bu ñu ko xësee sàng néew rek am na ku ko moom déjà. Xam nga boo demee jënd perkaal 7 mètre perkaal la sàngu ko ci kenn, mais boo ci lëmasee kenn rek ba yóbbu ko, kooko moom perkaal ba. Waaw, léegi pour nga jàpp ci nit day yomb, parce que même perkaal boobu la ñuy fasee nit, même saabu néew boobu ñuy sangee néew la ñuy fasee nit.
Moo tax may gis nit ñi dem di jënd ay saabu.
Est-ce que xam nga ni saabu néew desatul ci morgue yi?
Dañ ko jël.
Laajteel, parce que ci ngay fasee nit di.
Ah, suñ koy fasee.
Bien sûr, perkaal boobu ñu laxasee néew bi ngay jël, jël saabu néew bi bomb ko ci, bomb ko ci ba mu xeeñ xunn, nga dugal turu nit ki fas nit ki, day mel ni néew.
Allah.
Wëral li ma la wax, saabu néew nii may waxee ak yow nii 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 nii, képp ku demati ci morgue ñu sàngal la sa néew ba pare, laajal saabu boobu, day bañ.
Du la ko jox.
Dafa bëri li ci nit ñi di def.
Sëñ bi man jaw.
Dégg nga wax bi? Waa léegi bàmmeel ku ñuy door a denc, suuf si day am effet. Bàmmeel bu am bu ñëwaat ci beneen semaine bi, suuf bi day am effet. Léegi nag bu fekkee dafa taw juróom-ñaari taw ci kaw boobu nag, léegi liggéey bi day commencé di wàcc. Pour nga xam moo tax des fois nga gis nit xel mi wéradi, non, day wàcc, day wàcc. Gis nga ndox lu garaaw la, ma dimbali la ci tuuti. Ndox lu yéemee yéeme la. Gis nga liggéey boo def mu taw tawaat juróom-ñaari taw fekk ko fa, bu dee mag ñi da ngay gis même ka ko defaloon nit ki day amaat problème. Est-ce que dégg nga? Waaw, bu fekkoon tey dof bii di taxawaalu mara de tali, borom xel mu wéradi, xam nga nit ñi boo xel mu ñu bari duñ ko xam. Tey da ngay gis ni mën na toll benn moment ñu jékki-jékki ñu ni moom da feebar daa wàññeeku, wala moom de léegi sax ndeysaan boo ko nuyoo mu fay la, fekk boobu lañ def degré bi may commencé di wàcc. Parce que même dof bi toogoon tey di ataaya, moment bi muy dof da koo fekk muy naan ataaya, bis bu wéree brada kaas yi lay laaj, fekk dund na 7 ans. Parce que moment li mu toogoon muy def rek fa ba ko dof bi di fekk, bu paree bu wéree rek automatiquement loolu lay laajaat.
Gis nañ nit ñi xam ne ñoo xaw a tax ko seeni sago, def nga si ay kéemtaan yu bari, am ñoo si jël faj leen, jox leen njëriñ ñu dem. Est-ce que loolu méngoo na ak yooyu?
Biñ ci mënul faj nag mooy bi ñuy jël dem jox ko jasit.
Jox ko
jasit, ki nga jël xelam jox ko jasit. Xan am na dof yoom tey bu ñu toogoon fii, bu jasit bi nee nii rek dañuy jug, fu mu jugee mu jug, mooy ki nga xam ne mënatoo koo téye. Fu jasit bi ne tekk danaan tekk, fu mu nee bëreet mu ne bëreet, nekkatul moom.
Dañuy faral di gis su élection jub si wala ay làmb yu mag a mag a mag jub si, nga dégg ñu ne for nañu koy ay baaraamu liir. Ñi naan ay xale réer nañu.
Waaw, baaraamu liir boobu, baaraamu bu dee bu jigéen, bu dee jigéen ci baaraamam bu càmmoñ bu ndaw bii la nit ñi di def loolu ma lay wax naan la da nga koy takk ci sa loxo càmmoñ, boo riisoo jigéen mu topp la, loo ko wax du ci teg baat. Loo ko wax xanaa xamoo moo tax jigéen ñi war a moytu yenn dëkk yoo xam ne dem xamoo fa kenn rek nga dem jox nit loxo.
Sëñ bi, moo tax may faral di gis góor gu ñaw ànd ak.
Déggoo ma de, déggoo ma de, nga dem rek jox nit loxo, lu mu la wax nga ni waaw. Mara di tali même perkaal boobu la nit tey bu la bëggee fas nga dëgër bopp, ñu ne borom bopp nga, mu jël perkaal bi ànd ak saabu néew bi. Gis nga bu la ci fasee def ko ci pont, bu ko daajee ci guy ba mu jàpp perkaal bi, loo dëgër dëgër bopp da ngay jékki-jékki rek commencé ni diw laa bëgg di, dootoo xamati ban côté ngay féete. Parce que nit xel la yor, te boo téyee xel mi moom ko. Te néew tey foo ko jëmalewul xamu ko, yaa ko naan toog, yaa koy yëkkati, yaa koy tëral, yaa parce que mën na latul boppam dara. Léegi nit kooku yow jëmmam ma ngi taxaw ci sa kaw, mais néew ngay sëyal. Bëri na tey yow ñoo xam ne ñu tey ñu ngi nekk di liggéey, Yàlla xam na ko ak yonent, mënuñoo téye léegi dara ci alal, mënuñoo téye dërëm. Ku ne xam na ni néew tey loo ko jox boo demee fekk ko fa. Am na ci ñoo xam ne seen alal foofu lañ ko yàqee.
Kon nga foog sacrifice ñuy def ci armeel yi.
Waaw.
Du utum alal musiba.
Bien sûr, parce que jinne tey boo ñëwee ni ko da nga bëgg alal, lenn la lay wax, moom ngay jox tey. Xoolal, du yow yaay tànn ki nga bëgg de, déedéet, moom moo naan la jox ma diw.
Maanaam jox ma diw comme sacrifice.
Ku ko ci neex rek moo koy laaj.
Ci sa waaw.
Bien sûr, bien sûr, ki nga gën a bëgg soxol lay laaj. Gis nga boo ko nee waaw jaw, seetu bi la lay jox. Gis nga bu la joxee seetu bi, day génne comme sa téléphone bii booy seet ay photo, day ñëw ba ci kii ni la mu ni ngeen accepté. Gis nga boo accepté, bu jëlee puso bu ko jamee, da ngay gis téléphone bi day fees del ak direct. Nit ki moom c'est fini.
Léegi mu jox la alal bi nga bëgg.
Te alal bi bu loo ko joxee, boo dee perte nga ko.
Am na ñu naan da lay jox loxo.
Ça dépend. Parce que sacrifice dafa bëri façon, jinne yi dañoo bëri, seen pouvoir dafa wute. Mais dama la wax bi nga xam ni moom bu moom ci sens la lay jox te may maara deytal, mais képp ku ko def après fa ngay mujj baaxul. Parce que tey képp koo gis mu dem def sacrifice pour am dara, jàppal ni moom ci boppam balaa faatu dina tëdd benn place te dootul jóg. Parce que bopp nit du caaxaan. Léegi boo fexee ba deewu nit sabab bi jóge ci sa loxo, kooku jaw jàppal ni boo demee ba ci biir yow di nga ñee ki faatu ngir sonn ci sa bopp. Mais nag bëri na ñu tëdd armée lii, billaahi jaw dañ leen fa tëral. Barke yonent bi. Bien sûr, bien sûr. Mais yenn dee yu gaaw yi, nit ku jékki-jékki rek dem oto nit ñu tuy dee na.
Wala nga toog jékki-jékki mu ay
Non, dee na. Non, dañuy xabtal, loolu xabtal la. Xanaa xamoo xabtal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jigóo ñu naan la xaj bu ràmb lañ lay la wax, borom sax dootu ko xàmmee, ku ko jege mu màtt. Nit day tollu foofu, day dem ba xel mi dootu fa nekk, sànq gisul deret du am jàmm. Ñaar nag mooy am, da koy def nit baa mu def nit rek. Te moment bi mu ko defee ba pare, parce que bi mu koy def gëlëmal nañu bët yi ba moom existé tul, nekkatul. Moment bi mu koy def moom nekkatul, mu ngi mel ni ki ñu takk bët yi rek mu dem defi day xam ne mara détail. Tey làmb gi nii da ngay gis ko am dañ koy gëlëmal, arbitre bu nee presse ci suuf si rek lay gis,